Ay plus de 100 ay chef de famille amoon kër ca gox boobee à travers 10 ci ay coopérative boobu moywul seen kër yooyu daanu ko ñàkk. Loolee la ñu xam moo tax seen ay borom wax ne kër yooyu nu ko amee amin wu sell la ci ay kon ñi nga xam te ni ñoo di ay promoteur la jóge. Waaye nag jamono ji mënuñoo nelaw ndax seen xel dalul, ndax ñu ngi lam-laamee ba xam dañuy ñàkk yooyu la këram déet. En tout cas loolee la ñu naqarlu ba tax na ñu amal ab toogaay ñaxtu ca site yooyu le di sàkku ne lu toll ci 100 boo jël ñi 92 yëpp site boobee occupé nañu ko ñoom te seen bakkan képp lay laaj ci buñ leen bëgg a foqate yooyu le kër. Ñu teewlu ci ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Seck ma demoon seeti leen.
Askan yi dëkke ca cité Nabi ca Tivaouane Peulh nekk ci njaxare di ay njaboot, di ay njiitug njaboot yoo xamante ne ñu ngiy dunde ay xoxatal ne seen kër ya daañu ko liquider. Moonte day ñu ngay wax ne seen kër yooyee ci anam yu lew lañu ko daal di amee.
Dañu respecté urbanisme li mu tracé, respecté li nga xamante ne waa cadastre moom la ñu joxe, respecté waa impôt li ñu joxe.
Terrain nu amu fi. Li fi nekk mooy li fi des, xam nga mooy lan? Suñu espace yi nga xam ne école lañ ko bàyyee ak suñu espace yi nga xam ne jardin public lañ ko bàyyee, loolu moo fi des. Te ñun ñu ngi xool naka lañ koy occuper pour xool naka la ñuy construire des classes.
Ñu toll ci 1000 membre bootu ci 10 coopérative d'habitat dem ba sës ñoom victime yi gannaaw ba ñu wooteek wàllu jëmale ci kilifa yi diine yi ak kilifa yi nguur gi dogu ne lu ni mel nag jaral na leen seen bakkan.
Ñu fàq suuf si ñëpp bokk jox ko ko, mu war ko viabiliser la nga doon économiser jox ko ko, mu jël ko toog ci ba noppi jëlati say kayit dem hypothèque ko pour am leneen. Tey ju xëy kooku ñëw ne dafay jël béréb bi ci sunu ay loxo. Ku tibb ba dugal ci gémmiñam nga ne danga koy génnee ci gémmiñam pour sàqami ko du yomb. Am nañu bañ nag dinañu mat. Suñu bakkan lañ ci teg.
Mbir mu ni mel jege lool scandale dem sax ba nar a ëppi loxo ay saafara ak diisoo ñu koy xaarandi ci kilifa yi laata sax mbir yi di nar a dem ba jur ak njombe.
Hadj Mansour, bu élection locale yi jàllee, est-ce que jotul maire yi ak promoteurs yi quand même def benn genre waxtaan assise ngir xool anam gi ñuy joxe suuf yi, ndax bëri na coow lool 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 lool?
Mais c'est question bi njëkk a laaj Mohamed mooy ñi seen dëkkuwaay kan moo am yéene nangu ko, kan moo leen fa bëgg a génne? Xanaa du état la foog état bi waa jox ay doomam dëkkuwaay, xanaa du beneen promoteur privé wala kenn ku ni lay ni cëpp bi ñu am seen kër. C'est vrai que promoteur privé yi souvent bari na ci ñoo xam ne sikk nañ, mais ñii di jënd ay kilifa lañ, ñi ëpp ci ñoom ay intellectuel lañ, xam nañu lotissement bi ñuy jënd, kan moo def terrassement bi, kan moo def lotissement bi, kan moo leen di wutal ay papier, yooyu yëpp dafa valable. Mais nit ki mënut a am loolu lépp ba mu valable ba noppi, un bon jour ñu xëy ni ko fi nga dëkk ni dëkkaabulul.
Dañ ko fi jële.
Cité Tobago bi ñu ko daanee la ñu waxoon ni fi ñu ko def baaxul.
Ñu ngi tabaxaat.
Non, waxuma la tabaxaat ba kay, fa avion yi doon wàcc sax dañ koo tabax. Dañ ñëwoon dafay gêner avion yi, da àndut ak sécurité. Maintenant fa avion yi doon wàcc sax dagg nañ ko ay kër. C'est-à-dire que làq doom duma doom moo dul dëgg ci am réew. Gis nga coowal suuf yi, xam nga kan mooy responsable bi? C'est l'état du Sénégal.
Te moom sax xam na ko président, ndax waxoon na ne lu ëpp ci ay jafe-jafe ay dossier wàllu suuf la mi ngi tege ci bureau.
Mi ngi tege ci bureau te yàgg naa wax itam ñu utal ñooñu solution. Kon état bu Sénégal mooy source problème bi. Te ñoom ñi nekk ci kaw di exécutif bi mënuñoo wax ni dégguñu ko parce que yëguñu ko, parce que dañ koy dégg ci rajo yi, dañ koy lire ci journaux yi. Bu amee problème yu mel noonu, nañu woo ñi mu concerné di ay démembrement yu bokk ci ñoom, laaj leen information bu baax ci lan moo xew, woo promoteur bi nga xam ne ci ñooñu la ñu amee woon, ci moom la ñu amee suuf si, laaj leen nu ngeen amee lotissement bi. Mais loolu mooy taxawaayu autorité. Mënoon nekk ci sa 4 murs rek mu am clim nga toog aj say tànk, dëkk bi jaxasoo ci koo xamante ni benn góor-góorlu boo xam ni dina liggéey 20 at pour soog a mën a tabax kër. Mohamed, am na ñoo xam ne 2000 ba léegi ñu ngi ci métier mi, tabaxaguñu kër, benn terrain dong la ñu amagum.
Wallaay ndeysaan.
Mais kooku bu tabaxee di waajal retraite am ak fu mu dugg ak njabootam, la mu fa am ak néew nga xëy nangu ko. Mais sànq nga ko, loolu benn état waru koo seetaan. Gis nga coowal suuf yi, état bi mooy responsable bi, parce que bu ko neexoon réglé na ko. Ñii nii seen i dëkkuwaay kenn waru koo nangu te nañu bañ opposé wu, parce que mënoo jël teraanga xañ ko kenn jox ko sa bopp. Bu ñu leen fa jëlee dañ koy jox ñeneen, dañ koy jox gënuñu leen dëkk Sénégal. Bu fekkee am na lu ci réglementé wul, nañ ko réglementé. Tey terre bi bi muy dem ak autoroute à péage bi awul woon ci ay dëkkuwaay. Ah kay, ana terre bi awul ci ay dëkkuwaay? Pourtant fa ñu nekkoon dafa valable, mais bi ñu ñëwee dañu leen dédommagé, dëkkal leen faneen, jox leen ay kër, jox leen xaalis. Ñii itam bu ñu dëkkee, bis bu ko état soxla jee 10 at at ci kanam, 100 at ci kanam, dañuy ñëw dédommagé leen, tuxal leen faneen, joxaat leen lu ñu mën a tabaxee ay kër. Mais comme jënd nañu ba tabax ba noppi, ma ni amul benn raison ci àdduna.
Bu mën a tax ñu génne leen seen ay dëkkuwaay ak di ko daaneel. Am na 200 liggéeykat ak nangam yu ñuy daaneel leen seen ay dëkkuwaay. Fan la mujj? Côté Tivaouane Peulh mujjul fenn. Jaay doole gi nekk Sénégal moo war a dakk.
État responsable la nu mu ko waxee Birahim, waaye itam maire yi jot na ñoom itam ñu dut leen baaraamam tuuma wala ñu wax leen ne am nañ ci part de responsabilité par rapport ak jafe-jafe yi.
C'est que Mohamed Diop dafa am loo xamee ni ça revient sur le suivi bi ñuy wax. Ay loi am na fi. Am na benn loi boo xamee ni charte la bu ñu génne woon ne ni ci mbirum suuf am na nangami mètre carré mairie mën na kaa joxe, waaye ci kaw li ñu naan autorité administrative bi di préfet wala sous-préfet tamit am lu mu ci avalisé ci biir conseil municipal ak yooyu. Ñu ne la am na nangami hectares yoo xam ne boo ko xësee war a bëgg a joxe, gouverneur moom moo koy xaatim, moo koy signé, d'accord ci. Ñu ne la am na fu muy toll tamit ci wàllu hectare, ñu ne la ministère bi ci boppam mi nga xam ne muy wàllu économie ak finance, te ñi nga xam ne ñoom ñooy direction impôts et domaines yi gàllu ci, ñoom ñoo am sañ-sañu joxe la yooyu la suuf ci fu mu mën a nekk sur le territoire national. Mais suivi bi, est-ce que am na? Te tey on parle de, xam nga, ñu ngi dem ci ay élections municipales, territoriales. Am na ñu bari ñoo xam ne xam la ñuy xëccoo, lu ko waral suuf si nga xam ne moom moo fa nekk ci seen diwaan boobu. Ñu ne dañ koy xëccoo. Déjà am na si ñoo xam ne ñu ngi wax seen i mbokk ak seen i xarit naan su ma gañee mairie bi, Mansour naa la daggal suuf.
Waaw.
Diw Mohamed Diop naa la daggal suuf, diw naa la daggal suuf, dina am suuf soo xamee ni dinaa ko jël nangami hectare jox la ko wala nangami mètre carré jox la ko. C'est parce que tout simplement maire yi, waxuma ñëpp, mais il y a une majorité ñoo xamee ni war nañu xoolaat seen gestion par rapport ak foncier bi. Ndax da ngay gis ma jaay Mohamed Diop, mu jox ma, ma jël kayit yu valable jox ko, ma delluwaat jaay même suuf yi ki nga xam ne moom mooy Mamadou Mansour Diop, parce que nee nañu conseil municipal moom moo ko décidé, et cetera. Loolu mooy indi li ñuy wooyee tey ay drames sociaux. Te bu ñu ko moytuwul, ça veut dire état central bu ci taxawul am ci taxaw seetlu ci li ñuy woowee ay drames sociaux, mën na ko jural leneen, parce que gis nga la somme de frustration, la somme de ay jafe-jafe moom mooy indi yenn saay ci ay réew li nga xamee ni moom mooy ay conflits di fa am. Te conflit foncier, fépp foo dem ci àdduna, foncier moom moo indi guerre. Dëkk boo mën a dem ci kër ci àdduna, lii di suuf moom mooy indi guerre. Guerre yi gën a metti, suuf moo koy indi. Mais coowal Casamance, lan moo koy indi woon? Bien que maintenant c'est presque dans notre lu ñu koy woowee ci suñu passé la bokk, ndax ñu ngi ci def seen kéemtalaay kàttan, mais lu koy indi woon mbirum suuf. Nga dem ci yeneen réew, mbirum suuf maa moom fii, fii moomoo ko, mu indi coow. Lan moo indi tey diggante ay sàmmkat ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore seeni tool, ay coow di ci am ba ay nit di ci faatu? Tout simplement parce que dañu ne ni diw dafa.